Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Kon ñu amoon ay yenn ci ay kàddu yu ñu bëggoon sànni, yu ñu bëggoon leeral. Li ngeen xam ne moom ngeen di gis nii mooy inondation bi am ci fii ci Parcelles Assainies unité 24. Kon fii mooy koñ unité 24. Di bëgg delloo samay mbokk jullit ñi ci borom bi subhanahu wa taala, di xam ni ndogal borom bi subhanahu wa taala doomu aadama mënu ci lenn, amul pouvoir am, amu ci dara. Kon nañu moytu en tant que jullit di tuumal doomu aadama ne lii mooy sababam, lii moom moo ko sabablu, alors que ñun ñëpp xam nañ suñu gouvernement am nañ càggante, am nañ négligence seeni réew, am na yu bëri ñuy waroon defar, waaye malheureusement nanguñ ci taxaw. Waaye nañu xam ne lenn ci ay mbir moom nañ ko bàyyi ci mbiru ndogal borom bi subhanahu wa taala, ndax lu mel ni taw lii nekk lu dul borom bi subhanahu wa taala moo ko mën a wàccee ci kaw suuf. Kon mooy ki nga xam ne faalun lima yurid, mooy def li ko soob. Aussi mooy ki nga xam ne laa yusalu amma yafalu wa hum yusaloon, mooy ki nga xam ne mooy def di laaj te kenn du ko laaj, mooy def lu ko soob te kenn du ko laaj, te moom moo ñuy laaj, ndax moom mooy ki nga xam ne moo ñuy àtte ëllëg yawmal qiyaama. Kon di bàyyiloo xel jullit bi rek, toujours nay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, alhamdulillah ala kulli haal. Lii mooy kàddu yu rafet yi nga xam ne jullit mi saa yu bu ko musiba dalee, saa yu ko naqar dalee, war na ko wax ci làmmiñam, di wax kàddu yu baax, ndax borom saa taala dafa gëm, dafa gërëm jullit yi nga xam ne dañuy sant Yàlla ci jafe-jafe wala ci naqar. Kon nañu xam ne ndogal borom saa taala doomu aadama mun ci daal. Lii laa amul moo fàttali, incha Allah. Jazakumullahu xayran.